لله عاقبة الأمور، لله عاقبة الأمور. طوبى لمعتبر ذكور، طوبى لكل مراقب ولكل محتسب شكور. يا دار ويحك أين أرباب المدائن والقصور؟ منيتنا وغررتنا يا دار أرباب الغرور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokki jullit yi, mbokki gurubu qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin, ñoo ngi desiwaat ci téere boobu ñuy woowee A'laamu Sunnatil Manshura li i'tiqaadi taifati naajiyatil mansura, muy téere boo xam ne day jàngale pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, waaye di ko jàngale ci méthode laaj ak tontu, tontu yi di làmbu alquran ak sunna. Loolu di la wane ne diine lu ci nit di gëm wala mu koy def ci jaamu Yàlla na ko amal firnde ci alquran ak sunna. Loolu moo tax boroom téere bi mi ngi ko tënk ci alquran ak sunna. Moo tax loo ci dégg rek xamal ne daa am tegtal ci alquran ak sunna. Loolu mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa. Tey ñoo ngi ñëw ci sunu fukkeelu jotaay ak juróom benn, mu war a tënku ci ñaari point. Point bu njëkk bi mooy lan mooy bokkaale gu ndaw, ashirku al asghar. Bokkaale gu ndaw mooy lan? Dars bi jàll ñu ngi woon ci bokkaale gu mag mooy lan. Ñu xamoon ne moom kat day génne nit ki ci diine, waaye bokkaale gu ndaw nag mooy lan? Moom mooy point bu njëkk bi. Ñaareelu point bi mooy alfarq baynal waaw wa summa. Am na ci biir bokkaale gu ndaw lu ñuy tàqale foofu ngir wan li dagan ak li dëgganul diggante waaw ak summa. Loolu bu ñëwee incha Allah dana ko leeral lan mooy diggante tàqale di tàqale diggante waaw ak summa ci waxiin yi. Cheikh Hafiz nee na maa huwa shirku al asgharu, lan mooy bokkaale gu ndaw? Waxoon na ne bokkaale dafa seetlu ko ci ñaari xaaj. Bokkaale gu mag goo xam ne dafay dindi tawxiid, bu ko defee ku bokkaale bokkaale gu mag kooku moom tawxiid moom day yàqu, la mu jëfoon lépp day yàqu, day génn ci diina ji. Loolu moom la waxoon bi jàll. Alxuraan leeral ko ay aay yu bare bari ba tëkku ci sax yonente yi na leen ku bokkaale si jëf day yàqu, wax ko yonent sallallahu alayhi wasallam. Beneen bokkaale mooy ashirku al asghar, bokkaale gu ndaw moom mooy lan? Nee na maa huwa ashirku al asghar, lan mooy bokkaale gu ndaw? Jiim tontu bi mooy jawaab, mu ne huwa moom bokkaale gu ndaw yasiiru riyaa, mooy ngistal gu yam. Ndax ngistal am na lu muy egg day nekk bokkaale gu mag. Moo tax mu ne la yasiiru riyaa mooy bokkaale, mooy ngistal gu ndaw. Ab daaxil boo xam ne day dugg fi taxsiinil amali al muraad bihi Allah taala, day dugg ci rafetal jëf joo xam ne Yàlla nga ci namm, waaye nga rafetal ko ngir leneen, ngir ñu gis la, ngir ñu gis la. Jëf ji dëgg-dëgg Yàlla nga ci namm, waaye yaa ngi koy rafetal ngir ñu gis la. Mu ne qaala Allahu taala, Yàlla wax na ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi, képp koo xam ne dafa bëgg, dafa yaakaar dajeeg borom subhanahu wa taala, Am fa la mu bëgg, am fa àjjana, mu ci sawara. Fal ya'mal amalan saaliha, na jëf jëf ju sell, jëf ju baax. Na woon na amalu saalix mooy jëf ju dëppoog sunna ni ko yoon sansam jàngale woon. Wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada, te jaamu gi muy jaamu Yàlla bum ko ci bokkaaleeg dara. Loolu mi ngi di suratu Kahf aya 110. Kon ñaari charte yooyu mooy charte yi tax ñu nangu jëf, waxoon nañ ko ci dars yi weesu, mooy def ko ni ko yonent bi jàngale, waaye bu ci bokkaale Yàlla kenn, mooy amal am ci tawhid. Bu ñaar yi dëppoo rek jëf ji jëf ñuy nangu la. Kon bu ci bokkaale amee lu mu ndaw ndaw, jëf jooju Yàlla du ko nangu. Mu ne wa qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yoon sansam nee na axwafu ma axaafu alaykum ashirkal asgaru, ashirkul asgaru. Li gën a raglu li ma ragal ci yéen mooy bokkaale gu ndaw. Li ma gën a ragal ci yéen, li ci gën a raglu mooy bokkaale gu ndaw. Fa su'ila anhu, ñu laaj ko, saxaaba yi laaj ko ne ko bokkaale gu ndaw mooy lan? Fa qaala, yonent bi wax ne arriyaa mooy ngistal. Ngistal googu yonent sax firi ko, summa fassarahu, mu firi ko bi xawlihi sallallahu alayhi wa sallam, tekki bokkaale gu ndaw googu mooy lan, riyaa ngistal googu mooy lan? Mu ne yaqumu rajulu fa yusalli, nit ki day jug di julli, fa yuzayyinu salaatahu lima yara min nadari rajulin ilayhi, di taaral julleem ngir lim gis ne am na benn waay bu koy xool. Kon nit ki def ak jaamu Yàlla, waaye defe ko defe bu gën a rafet ngir ne diw mi may xool, loolu mooy bokkaale gu ndaw, mooy ngistal. Kon jaamu Yàlla bu nit kiy def bu mën di doon, bu fekkee da koy def ci cosaan ba kat Yàlla moo tax mu koy def, waaye bëgg na it ko si tagg ak ko si xooli bët tax maanaam mu taaral ko, loolu bokkaale gu ndaw la, ndax ngistal la. Yonent bi ne woon na man raa raa allahu bi, képp ku ngistal Yàlla wane ko rek, wane jëfam. Maanaam day julli bëgg nit ñi gis ko, gis nañ ko, jeex na, dama bëggoon am na ko, bu mu ci yaakaar nag fayu Yàlla. Mu xam ne man sàmma sàmma allahu bi, képp kuy dégg talit Yàlla déggal ko nit ñi rek. Ki nga xam ne mi ngi julli ci biir néegam di tari ndànk, julli gu teey, julli gu normal, ba si yàgg rek mu dégg benn waay buy dox, mu xam ne am na kuy ñëw, mu bëgg mu dégg ko ne kii kay jullikatu guddi la, tax mu yëkkati kàddoom ca kaw ngir waa ji dégg ko. Loolu mooy déggtal. Loolu it ku ko def Yàlla bàyyi la ak loola, muy fay ko nga sa am, muy dégg dégg na mu jeex. Kon ngistal day yàq jëf jëm dugg, loolu bokkaale gu ndaw wala déggtal. Mu ne wa min zalika, bokk na ci loolu muy bokkaale gu ndaw, alxalifu bi gayrillah, giñ ci kudul Yàlla. Giñ ci kudul Yàlla bokk na ci bokkaale gu ndaw. Kal xalifi bil abaay, lu ci mel ne giñ ci baay yi, di giñ ci sa baay, wala andaadi, wala yi ñu dendeele Yàlla. Kon comme yéefar yi doon giñ ci seen xërëm yi, hubal, giñ naa ci hubal, subhanallah, ab xërëm la woon bu nekkoon biir Màkka. Wala kaabati, wala di giñ ci kaaba gi, naan wala kaabati, giñ naa ci kaaba gi, wala amaanati, giñ ci kóllëre, giñ naa ci sama kóllëre, wa gayriha, ak yu dul yooyu, maanaam lu dul Yàlla rek ngay giñ ca loola. Loolu bokkaale gu ndaw la doon. Luy wane loolu nee na wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, nee na laa taxlifu bi abaikum, bu leen giñ ci seen baay yi, wala bi ummahatikum, wala ci seen yaay yi, wala bil andaad, wala ndend yi, bu leen ci giñ ñu dendale Yàlla. Kon sax moo ko tere, xadis muy xadis bu wér. Yonent bi nee na bu leen giñ ci seen baay yi, bu leen giñ ci seen yaay yi, bu leen giñ ci ñiy dendale ak Yàlla.
Li mu koy motalee see tegoon boobu tegaatoon ne wala taxlifu illa billah, te bu leen giñ ci kudul Yàlla. Wala taxlifu illa wa antum sadiqun, te bu leen giñ lu dul ne dëgg ngeen wax. Lu bari la boole foofu. Bu leen giñ seen baay yi, bu leen giñ seen yaay yi, bu leen giñ ci lenn lu ñu dendaleeg Yàlla. Teg ci ne bu leen giñ ci kudul Yàlla, te bu leen giñ lu dul ne la ngeen wax dëgg la. Mu ne wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, nee na laa taqulu wal kaabati, bu leen wax, bu leen waxati mukk wal kaabati, giñ naa ci kaaba gi. Gis kaaba gi ni màgge, kaaba gi ni màgge, Seydina Ibrahima moo ko tabaxoon ak Ismaayil ñoo ko yeesal sax la ñuy wax, ndaxte nee woon nañ la Aadama moo ko jëkkoon a tabax. Yonent bi nee na laa taqulu wal kaabati, bu leen di wax giñ naa ci kaaba gi, walakin xuulu, waaye na ngeen di wax ne wa rabbil kaabati, giñ naa ci boroom kaaba gi. Bu njëkk yéefar yi Màkka yi buñ daan giñ dañuy giñ ci kaaba gi, xam na ne kaaba gi dafa màgg, ñu ciy giñ ngir màggaayam. Bi lislaam ñëwee nag ñi tuub dugg ci lislaam, am ñoo xam ne aada jooju ñu tàmmoon wala jooju ñu tàmmoon di giñ ci kaaba gi, ñu bokk ñu daal ko dugalaale ci lislaam. Yonent bi ne leen déedéet, loolu nag moom lislaam day tere loola. Leen bu leen giñ ci kaaba gi, waaye leen giñ ci boroom kaaba gi. Laa taqulu wal kaabati, bu leen ji wax giñ naa ci kaaba gi, walakin xuulu, waaye na ngeen wax wa rabbil kaabati, giñ nañ ci boroom kaaba gi. Loolu lu jara bàyyi xel la. Kon giñ kenn waru ko def ci kudul borom bi subhaanahu wa taala. Am na xadis boo xam ne ci giñ ci kaaba gi noonu, Abdullahi Ibnu Omar dafa wax ne benn waaye dafa ñëw, daa ñëw ci moom di ko giñal, daan ne ko ahlifu bil kaaba, maa ngi giñ ci kaaba gi. Fa qaala Abdullahi Ibnu Omar, doomu Omar Ibnu Xataab, ne ko walakin ihlif bi rabbil kaaba, déet, giñal ci boroom kaaba gi. Daan ne ko fa inna Omar kaana yaxlifu bi abihi, ndax Omar kat dadaa giñ ci baayam. Fa qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ne ko laa taxlif bi abika, bul giñ ci sa baay, fa innahu man xalafa bi gayrillahi faqad ashrak, ndax kat ku giñ ci ku dul Yàlla bokkaale na. Loolu lépp day dëggal ne xadis yu baree bari yoo xam ne wax na ko ci giñ ci ku dul Yàlla. Moo tax mu waxaat ne wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, nee na man xalafa, képp ku giñ bil amaanati ci kóllëre, giñ naa ci sama kóllëre, fa laysa minna, kooku bokkul ci ñun. Lépp ay bokkaale yu ndaw la yoo xam ne mën naa jëme nit sax ba jëmee ko nag ca bokkaale gu mag. Fa laysa minna, bokkul ci ñun. Mu ne wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, nee na man xalafa bi gayrillahi, képp ku giñ ci ku dul Yàlla, faqad kafara, weddina, aw ashraka, wala bokkaale na. Ku giñ ci ku dul Yàlla weddina wala bokkaale na. Ba tey xadis bu mel noonu it mu ne walaysa minna man xalafa bil amaana, bokkul ci ñun kuy giñ ci kóllëre. Kon bari na xadis yoo xam ne day tere giñ ci ku dul Yàlla. Li mu wax ne ku giñ ci Yàlla, ci ku dul Yàlla, bokk weddi na wala bokkaale na, loolu moom la may wax ne si lu bari bari. Ñu ne am ñoo xam ne dañ ne bu demee ba mu leer ko ne lii dafa xaraam, bu pare mu daganal ko, mu daganal giñ ci ku dul Yàlla, kooku dafa weddi, daa génn ci diine, ndax daa daganal lu Yàlla araamal. Te képp ku daganal lu Yàlla araamal lu mu ndaw ndaw, kooku day weddi, day génn ci diine ci. Mi ngi mel ne koo xam ne daa fekk sàngara Yàlla araamal ko, mu ne sàngara dafa dagan, kooku day nekk day tubbi. Moo tax ñu ne, moo tax bu boole ñaar yi daan ne faqad kafara, weddi na, aw ashraka, wala bokkaale na. Weddi na bu dee da koo daganal, bu dee daganalu ko nag tam na ko de def te xam ne dafa daganul, kooku dafa bokkaale ci giñ gi muy giñ ci ku dul Yàlla. Loolu am ñu ko wax, ñu ko wax. Wa fii riwaaya, beneen riwaaya nee na wa ashraka, ñu waxee ne faqad kafara, weddi na, wa ashraka, bokkaale na. Beneen riwaaya noonu la ñëwee, wa ashraka, tey bokkaale na. Wa minhu, bokk na ci ba tey, bokk na ci bokkaale gu ndaw, qawlu ma sha Allahu wa shi'ta, mooy wax bu soobee Yàlla ak yow. Qawlu mooy ngaw nit ki wax ne Macha allah wa shita, bu soobee Yàlla ak yow, loolu ak bokkaale la, lu jara moytu la. Lu koy wane nee na qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yoon sansam daa wax lilladi qaala dalik, ñeel ki nga xam ne da koo wax loolu, benn waay mu wax ak moom ba si yàgg ma ne ko macha allah wa shita, yonente bi bu soobee Yàlla ak yow. Yonente bi ne ko lan? Ajaaltani lillahi niddan, ndax danga maa def moroomum Yàlla? Bal macha allahu waxda de, bu soobee Yàlla rek. Gis nga yoon sallam xam na ne waa ji jublu koo def moroomu Yàlla, waaye waxiin wi loolu lay firi. Bu soobee Yàlla ak yow, loolu mooy da nga koo yemaleeg Yàlla. Moo tax mu ne ko ndax danga maa def moroomum Yàlla? Bal macha allah waxda, bu soobee Yàlla rek. Moo tax coobare lay am, Yàlla rek mooy dogal. Kon bu soobee Yàlla rek lay am. Bu soobee ku mën di doon, ku mën di doon, bu dul Yàlla rek man du am. Fekk soobul Yàlla du am. Bu soobee malaaka yeeg jinne yeeg rab yeeg lépp lu Yàlla bind te soobul Yàlla du am. Loolu day méngoog li yoon sa sama waxoon Abdullahi ibn Abbas ne ko xamal ne bu nit ñëpp dajaloo woon, maanaam mbindeef Yàlla yi, wala nit ñëpp dajaloo woon, xeet bi yëpp dajaloo ngir jariñ la, mënul laa jariñ ci dara loolu Yàlla bindoon. Mooy ne nit ñi bu leen sooboon lu leen mën a soob te Yàlla bind ko du am. Ne ko da nga xam ne bu ñëpp dajaloo woon ngir lor la, mënuñu laa lor lu Yàlla bindoon. Kon lu soob Yàlla rek mooy am, lu soob Yàlla mënta am. Moo tax wax ne bu soobee Yàlla ak diw, mel ne daal bu seen coobare daa yem, nga xam ne faaw deen soob ñoom ñaar mu doog a am, loolu bokkaale la. Loolu yamale Yàlla la ak coobare Yàlla ak coobare mbindeef la. Wa minhu, bokk na ci bokkaale yi, qawlu lawlallaahu wa anta, bu dul woon Yàlla ak yow, ay bu dul woon Yàlla ak yow, loolu bokkaale la. Bu dul woon Yàlla ak yow bokkaale la. Wala maali illa allahu wa anta, amoo ku dul Yàlla ak yow, déedéet, amoo ku dul Yàlla. Lënkale looyu baat yi daa am sens ci arab. Wa gi muy wax nii, wa nañ ci bàyyi xel si kanam insha allah, mooy ñaareel point bi da nga ko leeral. Lawla allahu wa anta, bu dul woon Yàlla ak yow, wala wa maali illa allahu wa anta, awma lu dul Yàlla ak yow, wala wa ana daaxilu alayhi wa alayk, maa ngi muslu ci Yàlla ak yow. Daaxilu alayhi lii waxinu arab la boo xam ne mu jublu mooy astajiru, maa ngi wéeru, maa ngi làqu ci Yàlla ak yow. Kon ci Yàlla ak yow laay làqatu, mu laay yéen Yàlla ak yow laay muslu. Yàlla mooy musal, ku dul Yàlla mënul laa musal. Kon wa maali illa allahu wa anta, aw ma lu dul Yàlla ak yow. Ah kay, Yàlla rek nga am, ndax bu la loo mën di am Yàlla mën na ko defal, loo mën di mucc Yàlla mën na ko musal, loo mën di gis Yàlla moo ko def. Wa naxwi dalik, ak yu dul yooyu, yu mel nii yëpp nga teg ci wa, bokkaale lay doon. Lu ci mel ne tawakkaltu ala llahi wa alayk, doon tawakkul sax war na ko moytu, tawakkul tout la ala llahi insha allah. Wa naxwi dalik, ak yu dul yooyu. Nee na qaala sallallahu alayhi wa sallam, daa wax ne laa taqulu, bu leen di wax macha allah wa shaa fulaan, bu soobee Yàlla ak diw. Yonent bi nee na bu leen di wax bu soobee Yàlla ak diw, walakin quulu, waaye na ngeen wax macha allahu summa shaa fulaan, bu soobee Yàlla teg ca soob diw. Xam naa nu ngi koy wax ci olof dafa xaw a doy waar. Bu soobee diw ginnaaw ba mu soobee Yàlla, loolu moo gën a tënku. Bu soobee diw ginnaaw ba mu soobee Yàlla, xanaa ginnaaw coobare Yàlla kon la coobare diw doog a ñëw. Waaye boo nee war rek da nga koo lënkale, mooy ne seen ñaari coobare yi ñoo yam, coobare Yàlla ak coobare mbindeef ñoo yam. Waaye boo nee summa nag mooy coobare Yàlla dafa jàll ba pare coobare mbindeef doog saa tege. Moo tax mu ne yonent bi dàq wagi daane bu leen di wax laa taqulu, bu leen di wax macha allah wa shaa fulaan, wa bu leen di wax macha allah wa shaa fulaan, bu soobee Yàlla ak diw. Walakin xuulu, waaye na ngeen wax macha allah bu soobee Yàlla summa shaa fulaan, toptal ca soob diw. Coobare Yàlla jàll na pare. Qaala ahlul ilm, borom xam-xam yi nee na waaye juus dana dagan nit ki wax ne lawla allahu, bu dul woon Yàlla, summa fulaan, Teg ca diw, bu dul woon Yàlla toftal ca diw dana dagan. Waaye wala yajuus du dagan lawlallaahu bu dul woon Yàlla wa fulaan ak diw. Bu dul woon Yàlla teg ca diw loolu dana dagan. Boobu teg nag bu dul woon Yàlla ak diw, Yàlla ak diw, bu dul woon Yàlla ak diw. Kon ginnaaw bu Yàlla jàllee, ginnaaw bu coobare Yàlla jàllee, coobare mi def doo ko ñëw. Loolu nag lu leer la loo xam ne day wuuteeg lu doy waar loo xam ne nit ñu bari dañ ci dugg, mooy nit koy waxal ci loo xam ne coobare Yàlla rek nag moo fa nekk, mu ne la bu soobee diw. Waaw baax na incha allah bu subaa daan dajee, mu ne la waaw baax na bu soobee diw. Est-ce que diw moo yor ruu yi bay fekkeloo nit ñi suba, bay dogal suba? Est-ce que mooy dogal suba? Est-ce que gën a yéeme nag nit kooku mën naa am faat na bu yàgg, ñu ne bu soobee diw, mel ne mooy dogal, fekk na Yàlla rek mooy dogal. Lu jar a bàyyi xel la. Nit ki jàng tawxiid xam li Yàlla digle mu nekk ca lem tere mu bokk. Nit ki da nga waxanteeg moom jox rendez-vous bu gudd, lam ci teg rek mooy bu soobee diw, bu soobee diw. Bàyyi Yàlla nag far moom daf la gën a doy waar nag. Yonent bi bu demee bay tere maanaam bu soobee Yàlla ak diw, yow nag nga def la gën a garaaw nag far Yàlla dogal, génn ca Yàlla, génn ca Yàlla, seppi ko teg subhanallah, yam ci bu soobee diw far bàyyi Yàlla. Lu jara bàyyi xel la. Ku mu mën di soppi soobu Yàlla du am, loolu dina ñëw. Nee na loola mooy poye bu njëkk bi. Kon tudd na fi ay xeet yu bari yoo xam ne yépp ay bokkaale la, yoo xam ne bokkaale yu ndaw la, yoo xam ne mën naa yóbbu nit ki ci bokkaale gu mag. Ndax mi ma joxe misaal gi léegi rek mooy loolu, mooy bu soobee Yàlla ak diw di bokkaale gu ndaw. Gis nga ni mu yóbbee nit ñi ci bokkaale gu mag, mooy ne ñu mujj gi ñaan la bu soobee diw, bàyyi Yàlla nag fal, jël coobare ak dogal teg ko ci loxo mbindeef. Gis nga ni mu yóbbee bokkaale gu ndaw googu yoon saasam doon tere, ni mu yóbbee nit ñi ci bokkaale gu mag, mooy bokkaale gu ndaw yi day dem ba yóbbu nit ñi ci bokkaale gu mag. Dangay gis koo xam ne maanaam Yàlla daf koo musal, mu ne ay bu dul woon nag diw, diw yëgu la sax, mën naa am daa duggoon ci avion, Yàlla daaneel avion ba daal koy musal, moom deewul. Gis nga yonent bi doon tere nit ki maanaam lawlallaahu wa anta, bu dul woon Yàlla ak yow, far Yàlla dogal, kooku day di mujj loolu tàmm na ko ba sax da ko yóbbu ci bokkaal gu mag, ba mujj naan ay bu dul woon ak diw ma dee. Fekk na loolu yoon diw nekku ca, yëgul sax li xew, yëgul sax luy xew. Lu jar a bàyyi xel la. Sual laaj ñaareel point bi nee na mal farqu bayna al waawi wa summa fi hadihi al alfaaz. Baat yooyu ñu wax lan mooy tàqale diggante wa ak summa? Nee na jiim tontu bi mooy li anna al atfa bil waawi yaqtadi al muqaaranatu wa taswiya, yaqtadi al muqaaranata wa taswiya. Nee na ndax kat toftal ca waaw nga wax teg ca waaw wagaw day wane al muqaarana mooy lënkale wa taswiya ak yamale. Kon baatu arab bi saa boo waxee lawla allahu wa anta wala masha allahu wa shi'ta, loolu dangaa yamale coobare Yàlla ak coobare bindeef, danga koo lënkale yamale ko, nga xam ne benn coobare du dem bàyyi morom ja. Faw ñaari coobare yi mooy am, faw ñoo fay dajee, faw ñoom ñaar ñooy bokk dogal mbir yi. Loolu lay tekki. Moo yee wax yéen sax tere wa ni leen kon boo mënta wax, boo mënta ñàkk a waxal summa. Bu dee fa yakunu dana nekk man qaala macha allahu wa shita, ki nga xam ne daa wax macha allah wa shita qaarinan di lënkale machiatal abdi coobareg nit mbindeef bi machiatillahi ci coobareg Yàlla musawiyan biha, mu yem ak moom, tolloog moom. Kon ki wax macha allah wa shita daa jël coobareg Yàlla ak coobareg nit wala boog coobareg mbindeef daal koy yamale. Te ku ne xam na ne Yàlla rek mooy dogal, nit dogalul. Mu ne bi xilaafil atfi bi summa, ànd ak loolu nag li mu wuuteeg nga teg ci summa.
Al muqtadiya li tabaiya, ndax summa day wane topp, day waaye ne coobare Yàlla jàll na pare, coobare Yàlla moo jiitu coobare leen doo ñëw. Ndax bu soobee ku mën di soob te soobul Yàlla du am, te bu soobee Yàlla ku mën di ñàkk soob day am. Kon coobare Yàlla mooy am ba jàll, coobare mbindeef doo ñëw. Mu ne fa man qaala, képp ku wax macha allahu summa shi'ta, bu soobee Yàlla teg ca bu soob la, wala bu la soobee ginnaaw ba mu soobee Yàlla, ginnaaw ba mu soobee Yàlla, faqad aqarra bi anna machiatal abdi taabiatun li machiatillahi taala. Kooku saxal na ne coobare rek jaam bi daa topp rek coobare Yàlla, daa topp coobare Yàlla. Kon yemawut ak moom, yemawul ak moom. Waaye bu nee summa rek daa kooku saxal na ci sens ne kon coobare jaam boobu muy wax daa topp coobare Yàlla, waaye yemawul ak moom. Bu ko defee laa takunu illa ba'daha, coobare mbindeef gi du am lu dul ginnaaw coobare Yàlla. Kama qaala taala, comme ni ko Yàlla waxee, wa ma tashaa'uuna, dara du leen soob ba tax mu am, illa insha allah, lu dul daa soob Yàlla subhanahu wa taala. Kon lépp lu leen mën di soob defee mu soob Yàlla pare, dara du leen soob ba tax mu am wala mu sotti lu dul daa soob Yàlla subhanahu wa taala. Kon coobare Yàlla moo jiitu. Wa kadhalika al baqiya, ne ko yoolu yeneen aay moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam bu jàng Alxuraan gis nga maanaam am na lu ko sooboon, waaye soobul Yàlla moo tax amul. Jamono yam ko soobee. Bi ko yéefar yi laajee ñetti laaj yooyu, Zul Qarnayni, asxaabul kahfi ak roox, muy leen na leen tontu bu subaa mu tontu leen. Waxul insha allah, fàtte na ko. Nattub Yàlla rek ngir Yàlla jàngal jaam ñi. Gaa yi ñëw amul mu leen tontu, Yàlla wàccewul ci moom tontu ba. Bi Yàlla di wàcce tontu ba lan la ko wax? Dana ko wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa insha allah. Bul waxate dara naan naa ko def suba wala ëllëg, loolu ne daa soob Yàlla, teg si ne bu soobee Yàlla. Kon sa coobare taxul mu am, waaye waxal bu soobee Yàlla. Kon coobare Yàlla mooy am, coobare mbindeef doo ko sotti. Waaye bu coobare mbindeef bu mën di doon, bu soobul Yàlla du am. Loolu moo taxal diggante waa ak summa. Bu doon ci wolof dañ naan la bu soobee Yàlla ak yow mooy wagi, loolu dafa xaraam, mooy bokkaale gu ndaw gi. Boo ko teg nag nga ne ko bu la soobee ginnaaw Yàlla, loolu mooy summa gi. Wala bu soobee diw ginnaaw Yàlla, xam nga bu soobee diw ginnaaw coobare Yàlla jàllee, bu soobee diw ginnaaw ba mu soobee Yàlla ba tey, loolu lépp da indi baatu summa. Boo ko teg nag bu soobee Yàlla ak yow, loolu da yemale coobare Yàlla ak coobare mbindeef. Lu jar a bàyyi xel la. Moo tax wax ko ci sax daa xaw a jafe. Moo tax doy na sëkk nag julli bi wax yem rek ci bu soobee Yàlla, doy na sëkk nga yem foofu. Bu ko defee coono yi yëpp doo sekk bu soobee Yàlla, bu la soobee, bu soobee Yàlla, wala bu la soobee ginnaaw Yàlla, ak bu aw ma ku dul yow ginnaaw Yàlla, loolu lépp coono la. Yamal rek ci bu soobee Yàlla mu jeex. Léegi nag ku la defal lu njëkk après nga sant ko, ku la defal njëkk sant ko, waaye bul jël coobare rek borom subhanahu wa ta'ala di ko jox. Kon ñaari point yooyu moo nekkoon sunu darsa tey, tënku woon ci bokkaale gu ndaw mooy lan. Bokkaale gu ndaw mooy ngistal gu yam. Ngistal gu yam bu ñu ko waxee nag mooy loo xam ne cosaanu mbir ma Yàlla rek nga si namm, waaye am na lu tax nag nga am loo si yokk loo xam ne la ca des ngir mbindee fi yee tax ngir ñu gis la, kon dugal nga si bokkaale gu ndaw. Waaye nag bu fekkoon cosaanu mbir moom la nga ko def yow nit doo nga tax nga def ko, loolu moom jaamu ku dul Yàlla la. Loolu mooy nag bokkaale gu mag bu génnee, moo tax génn ki ci lislaam. Nit kaa ngi julli, nga xam ne julli gi muy julli moom nit ki lépp moo tax muy julli, loo ko kooku lay jaam. Boo ko tax ne nit ki julli ngir Yàlla rek, waaye am na nu muy jullee, nu koy rafetaleek nu muy jàngee ngir diw dégg ko, ngir diw ngay gis moo tax. Loolu mooy bokkaale gu ndaw, mooy ngistal. Kon ngistal mooy rafetal ak jaamu Yàlla ngir mbindeef. Ci gàttal mooy rafetal ak jaamu Yàlla, jaam goo xam ne Yàlla rek nga si namm, nga rafetal ko nag ngir mbindeef, rafetal googu sege ngir mbindeef googu, loolu mooy gistal ga. Waaye dugg na ci xeeti bokkaale yu ndaw yi, ci mel ne giñ ci ku dul Yàlla subhaanahu wa taala, ak di wax bu soobee Yàlla ak diw, bu dul woon Yàlla ak diw, amu ku dul Yàlla ak yow.
Wéeru naa ci Yàlla ak yow, yooyu yëpp ay bokkaale la. Li ñu war a wax xëy mooy ginnaaw Yàlla, ginnaaw Yàlla ngay wax. Bu lii yow ginnaaw Yàlla, bu la soobee ginnaaw Yàlla. Waaw kay, te ay coono la yoo xam ne wax dëgg Yàlla war ngaa yem rek ci wéetal Yàlla ba gën a mat nag mu jeex tàkk. Wax dëgg Yàlla yam ci bu soobee Yàlla, sukkandiku ñaa ci Yàlla, wéeru naa ci Yàlla, bàyyi naa sama lépp Yàlla, dafa doy sëkk nga mucc ci lépp lu ñuy njort ak bokkaale du bokkaale. Moytul loola, ndax bokkaale ji ndaw ji da lay dugal ci bokkaale gu mag, te bokkaale yépp bon. Bokkaale gu ndaw bokk na bàkkaar yi gën a yées yoo xam ne lu yées la, lu xam ne daal jar na moytu. Ñaareel point moo nekkoon lu tàqale diggante wa ak summa, lu tàqale diggante bu soobee Yàlla ak diw ak bu la soobee, bu soobee diw ginnaaw Yàlla, lu tàqale ginnaaw Yàlla ak nga ne ak Yàlla, diw ak Yàlla. Loolu leeral nañ ko, loolu mooy rek diggante wa ak summa. Kon lii moo nekkoon suñu dars tey. Yal na Yàlla sàmm sàmm leen, jéggal ñu jéggal leen, aar ñu aar bi. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabi ajmain, wallahu taala alam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لله عاقبة الأمور، لله عاقبة الأمور. طوبى لمعتبر ذكور، طوبى لكل مراقب ولكل محتسب شكور. يا دار ويحك أين أرباب المدائن والقصور؟ مليتنا وغررتنا يا.